Daan ko, sa rakk Sa Thiès daan ko. Tey nga jël Siteu ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo doon Siteu ci làmb. Est-ce que du danger ci yow? Am nga enjeu combat bi tey jii, soo ko ñàkkee fa la la mën a yóbbu?
Ñaanuma Yàlla ñàkk ko te incha Allah duma ko ñàkk. Waaye bëre moom wala làmb ñu ko daan fi yëpp, damay ñaan Yàlla saa yu fi duggee du am ndam incha Allah.
Dimanche ban Balla Gaye lay dégg? Gis nañ 2 minutes nga ko àppal, ndax 2 minutes da ngay déglu sa adversaire, bu ñëwul nga dem, wala bu 2 minutes du matin avant moo dem nga fekk ko.
Li ma wax daal est clair et net. Ma ne incha Allahu ya bu neexee Yàlla suñu borom, bu dawlee laa wax de, incha Allah 2 minutes ma tàgg ak moom wala du ko mat sax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Balla Gaye 2. Fallou Tall, maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee.
Non, kaay.
Balla Gaye, sama première question mooy da nga war a bëre ak Siteu.
Teel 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 ma yeneen, teel ma yi ko de baal bi.
Combat bi dem bay jege si, am problème mu coow antidopage, ñu ne ndax combat bi dina am wala du am.
Omar, teel ma bii rek, teel ma bii.
Nga nekkoon ci préparation, dem ñu seet si bari, ñu dépassé xaalis bu bari ci yow. Bi nga ñëwee diiraa boobu noonu, ñu ne Siteu aj nañ ko 2 ans, combat bi dina am du am, coow li bari, ñu bëri naan combat bi du am. Yow nga toog suuf di liggéey, da nga jàppoon ne combat bi trop tard dina am, trop tard di nga bëri ak Siteu arène nationale, wala da nga jàppoon ne combat bi mun na bañ a am? Naka nga toogee woon?
Waa jërëjëf, maa ngi nuyu Bousse bi nga xam ne dafa jógee Amérique boobu ba léegi, di nuyu Omar Mouma suma xarit suma lépp, di nuyu Pape Mama ak Andaw ak Abdou Diouf, di nuyu Alioune Seye numéro 2, vraiment ni ku baax, di ko xam ne ko am combat mu ngi lay taxaw. Li nga wax nag vraiment lamb moom lamb la rek, parce que tey boo préparé combat yaakaar gi nga am mooy nga ñëw bëre daan, mais bu ñu demee ba ndog-ndog yoo xamante ne ah bon dab nañu, mais de toute façon dañuy jàpp rek bu ñu gëmee Yàlla noonu dañuy gëmee ne aussi war nañ bëri, mais nag bon jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Tey vraiment li ñu bëggoon Yàlla dogal na ko, ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñ ci bis ba ñu bëreeg moom incha Allah daan ko, Yàlla may ñu ndam.
Macha Allah, benn bi moo des ngay bëre ak xale boo xam ne coow bëri na,
Mooy dernière question bi, dégg ngeen.
lu ko fi tam may day ñëw jël ko doon tey jii muy bëree ci kaw, boo xoolee ñoo koy set. Bëre na ak Modou Lo, mu am nu mu demee, mu bëre ak nga xam ne moom mooy Lac de Guiers 2, mu am nu mu demee, mu ñëw war a bëre ak yow. Te gis nañ ne fépp fu Modou Lo échec, Balla Gaye dafay bëgg a réussir. Te combat bi dañoo gis ngeen jël ko ak engagement, am ci détermination. Lan la adversaire bi la wala bis bi moom moo war a réussir dem ci yow?
Waa làmb la rek, xam nga mbër moom bu Yàlla dogee tey mu lekk sa avance nga lekk avance am, kon ragal mënu faa am. Kon donc lépp li nga xamante ne da nga koy def pour Yàlla may la ndam rek, da nga ciy taxaw pour Yàlla may la ndam. Mais li am importance rek mooy maa ngi dajeeg Siteu te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ma ndam, te incha Allah bu neexee Yàlla dinaa ko am bu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Tàggatoo, tàggatoo, guddi na, tàggatoo.
Omar, maa ngi lay ziar.
Ay waay Samba, li yombul. Waaw, du ngeen wax si sañse
Omar, dañu dem bis bu am solo.
Maa ngi dellu ziar.
Allo, allo.
Fall.
Omar, dañu dem bis bu am solo. Yaakaar naa sax combat yu mujj yëpp da ngay appal mbër di def lu ñu mel. Sa combat yaa ngi ba mu taxawee léegi ci ñu ko ba démb ñu doon gis nga ne boo taxawee dëggal sa bopp si 2 minutes ma daan la. Lan moo changé entre temps ba démb nga jàkkaarloo si wax lu ñu mel?
Dégguma.
Dañu gis sa combat yaa ngi taxawee bi sa combat yu passé yëpp da ngay appal sa adversaire 2 minutes wala 3 minutes. Sa diggante ak Siteu daf ngeen ñaari yoon, yaakaar naa jàkkaarloo musoo wax loolu. Démb ñu gis nga jàkkaarloo moom ni ko 2 minutes boo taxawee dëggal sa bopp ba daan la. Lan moo changé entre temps ba nga wax loolu démb Siteu?
Waaw jërëjëf, parce que liggéey nañ loo xamante ne wax dëgg Yàlla ci 2 minutes mën nañ jeexal combat bi, ci une heure de temps mën nañ jeexal combat bi, mais ñaanuñu Yàlla tey amateurs yi taxaw ñu leen fay guddeel, mais moo tax ñu ne ko 2 minutes mën nañ tàggoog yow parce que liggéey nañ ko, ci liggéey lañ ñooñ ko teg. Ah door ko sëriñ laa la wax de, ci liggéey bu taxawee 2 minutes sax mën na fa bañ a àgg, te incha Allah am nañ ci yaakaar te Yàlla dañ may ndam incha Allah.
Saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane preuve, saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane beneen facette. Lan la ñu war a mën a xaar au soir 20 juillet, 20 juillet sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Siteu?
Waaw dimanche soreetul, yaakaar naa daal li may xaar mooy incha Allah ñu agsi ak jàmm, Yàlla may ko jàmm may ma jàmm ba le jour si Yàlla may ma ndam. Jërëjëf.
Ayta jërëjëf Omar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccu.
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Yow ak Siteu, pied gauche, pied droite, ndax seen bëre yi
Ndax seen
ko
yàgg nga seetaan làmb, ñaata pied gauche ñaata pied droit laa bëri bëri na du jeex. Waaw.
Ok, am na solo. Siteu dafa nekk mbër moo xamante ne nii mbër yi mu jël yëpp bëre ñoom dañ ko daan. Bi mu jógee ci loolu dafa xaar Papa Sow, xaar la, xaar Modou Lo. Bu ñëwee stratégie bi mu bëree ak Modou Lo, bu ko bëree ak Balla Gaye numéro 2, est-ce que combat bi mënta dem mi-temps?
Waaw da nga ne Balla Gaye numéro 2 Tudd keneen. Man boo ma tuddee waroo tudd keneen. Bul tudd kenn. Balla Gaye numéro 2 la Siteu di bëre. L'homme de tous les temps.
Ok, bala maa jox Baye Djili, ñëpp dañu gis ne bi combat bi taxawee comme ni mu demee ak Modou Lo, loolu moo waral Balla Gaye numéro 2 jël Siteu, parce que comme Modou Lo dafa dem ba mi-temps gagné ko par avertissement, Balla Gaye bëre bëgg ñëw wan na Modou Lo tête d'affiche bi man la.
Non, du loolu. Xam nga sport moom, jàpp naa ne sport rek la. Adversaire aussi tamit adversaire la, parce que ku Yàlla dogal ne di nga war a bëre moom, di nga war a bëre moom. Dépendre ne kii bëri na ak moom, man dinaa bëri ak moom. Non, sport la rek, làmb ñu boole, bon, ñu war a bëri. Maa ngi nuyu suma mag Lirou Diane bu baax a baax a baax, parce que xam naa ne yaram bi tàng na quoi. Maa ngi lay nuyu grand frère. Ziar.
Jërëjëf Balla, maa ngi lay nuyu, maa ngi nii jàkkaarloo yow.
Waaw. Waaw.
Gis bi mën naa bañ a yomb. Balla, dañuy gis ngay bëre Siteu, nga génnee benn slogan bu bees, karal bi. Tey Siteu dafa bëre ak Lac de Guiers 2 taxawul, mu bëre ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo taxawul. Yaa ngi may dégg?
Waaw. Maa ngi lay dégg, waaw.
Da nga génne slogan bu bees muy karal lëg bi. Siteu bëre ak Lac de Guiers 2 taxawul, Modou Lo taxawul. Mu mel ni Balla day bëgg Siteu tàmm ci piège am bi nga xamante ne moom la bëgg, ne ko taxawal, taxawal, taxawal. Siteu bu taxawul, yow lan nga mën ci moom? Bu taxawul bëree comme ni mu bëree Modou Lo, lan nga mën ci moom?
Non, bu leen fàtte ne yéen ñi ngeen ñu limal ñëpp ba léegi bokkuñu bëri. Mbëri ngeen fi lim ñu bëri Siteu bokkuñu bëri, bokkuñu dimension bëri aussi en même temps, bokkuñu mental, bokkuñu vivacité, bokkuñu dara. Léegi nag li am solo mooy man sàkkuma ci moom mu taxaw wala mu ñàkk a taxaw. Bu bis baa daal incha allah li ma liggéey ak li ma def dinaa ñëw appliquer ko, wane ko, Yàlla may ma ndam, ma ànd ak samay supporters ñëw. Mu ngi dépendre ci loxo Yàlla suñu borom, waaye man de li ma dëggal moom ba li ma yëg mooy bu taxawee une minute mën na ko bay man, te fu mu taxaw sax ma fekk fa. Loolu mooy wax mu jeex, fu mu taxaw ma fekk fa. Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, samay supporters yi nga xam ne vraiment soo ba léegi di nuyu commandant bi bu baax a baax ak Ido, di nuyu directeur stade bi, di nuyu waa Thiénaba bu baax a baax.
Balla, may ko benn rek. May benn rek. May ko benn rek. Dimbali ko, may ko benn rek.
Kalaay may.
May ko benn rek, garaawul.
Mais àdduna wërngël képp xam nañ ne man Tyson laay béggee, loolu Yàlla moo ko dogal. Man bu ma bu ginnaaw suma papa mi ngi nekk lam nekkoon mbër, man Tyson suma idole la, je suis fier te fu ma taxaw ñeme naa ko wax. Bu làmb melee nii tey, ñun ñu bëgg làmb tey ba ci defaru, Tyson jéem ci rôle bu bëri. Te ñun képp kuy mbër rek waa foo taxawee war nga koo delloo njukkal. Taala na làmb, defar na làmb, may na mbër ci boppam fit ci côté bu mu nekk nag ci àdduna. Kon Tyson sama idole la. Mais maa ngi nuyu làmb la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax en tant que doomu Géejawaay, en tant que tey supporter tey laa lay wax, doo journaliste tey, ndax bu Géejawaay xewle ñëpp gis nañ ñi ngay daj, donc ñoo ngi lay jaajëfal.
Safando dirke malkamago gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maaka ngoyta.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale.